Ngay def ba sécuriser sa WhatsApp, ndax dañoo seetlu ñu bëri dañuy mën a am accès facilement ci sa compte WhatsApp. Tey nag dañ lay wan nan ngay def ba sécuriser ko, c'est-à-dire wanoon nañ leen ko sax, mais dafa mel ni xam nga vidéo yàgg yi gaa yu bëri duñ ko comprendre. Loolu moo nekk première astuce bi. Kon suma gars yi, dañuy dem ci première astuce bi. Avant vidéo bi bañ a gudd nii, dañu ko wan, on va la montrer. Pour loolu mën a ni da ngay dem mooy ci WhatsApp. Comme suma gars yi, instant bii dugg nga ci WhatsApp bi ba pare. Boo duggee ci WhatsApp ba pare, nan ngay def? Mu nekk da ngay dem ci trois points yële ci kaw, moom ngay daal di dem. Boo ñëwee ci trois points ba pare, nan ngay def? Da nga ñëw ba fii ñu bindal la paramètre, fa ngay daal di ñëw. Soo ñëwee paramètre ba pare, fii nan ngay dem? Da ngay dem ba fi nga bindal compte, moo nekk ci kaw, moo nekk bi ci kaw a kaw a kaw, foofu ngay daal di dem. Boo ñëwee bi ci kaw a kaw a kaw, premièrement dama lay conseiller nga ñëw ba fi ñu bindal la sécurité. Sécurité, bu ñëwee sécurité, après fii nga activer lii, activer ko, activer bi. Su fekkee activer, da nga koy activer, mais bii nekkul but bi, mais dama lay conseiller nga activer ko ndax day renforcer sa sécurité. Boo génnee foofu ba pare, dañuy ñëw ba fii ñu bindal la vérification en deux étapes, c'est-à-dire bii ngay daal di ñëw. Boo ñëwee bii ba pare, bii bokk na li nga xam ci nii moo ëpp solo lépp loo mën a gis, ndax bii képp koo xam ci nii day tijji sa WhatsApp, c'est-à-dire dafay essayer de la pirater en ouvrant ton compte WhatsApp, c'est-à-dire da koy demander code bi, code bi la koy laaj. Suma gaay, kon xam ne ni lii lu ama am importance la, lu ama am importance la. Moo tax dama lay conseil, yow mi di seetaan vidéo bi, su fekkee defagoo ko rek, demal nga def ko léegi, bul ko waaj suma waaj. Pour loolu mën a ne da nga ñëw ba fi ñu bindal la activer. Après activer, da ngay ñëw après fii nag yaay tànn code bu la neex, yaay tànn. Ñu nañ def 76 76 76 genre. Après ngeen répété ko. Après nag fii da lay demander sa email, c'est-à-dire moo nekk comme li jeexee ay @gmail.com genre. Yéen a ma gën a xam suma gaay, lu ama am solo. Après ngeen def ko, ndax lii da lay permettre en cas boo demee ba nga xam ci ni oublier nga sa mot de passe, c'est-à-dire daal lii da la mën a jàppale. Après ngeen répété waat ko. Après ngeen bës ok. Suñu bësee ok, comme da lay bindal la vérification en deux étapes est activée, c'est-à-dire comme xamal ni activé wu na. Après da ngay bës terminé. Soo bësee terminé, comme gis nga dafay normal carrément. Suma gaay, fekk yow mii di seetaan vidéo bi, lii ma la wax ni dafa góog ko su ko waaj, maa ngi la ko ñaan, demal nga def ko léegi.